Mel ni kii. Pape, tëjee ma bunt bi. Waa kay, jërëjëf. Alors merci beaucoup Ngoné. Fi ñu koy doore rek mooy mbirum Adji Sarr. En tout cas, on nous signale des informations comme quoi que Adji Sarr mi demoon dellu si na. Comme ni ñu koy waxee, ña demoon dellu si nañ. Adji Sarr nag demam kenn yëgu ko, dellu seem itam kenn yëgu ko. Aji dañ naan ñu dem na, ñëw na, dem na, ñëw na, ba léegi amuñ ci ay xibaar yoo xamante ne bi ñenn ñi peut-être ñoo koy gis ci aéroport yi, ñu wax aji bu demee kenn du xam fan la nekk, bu ñëwee itam kenn du xam fan la nekk. Mu mel ni fitna ak coono la goo xamante ni bi mu ngi koy dund giir ak dundam, te li ko ko teg du dara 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 lu dul rek sonal gu mu sonaloon Ousmane Sonko wala sosal gu mu sosaloon Ousmane Sonko. Ba tey jii looloo ko yóbbee coono yi nga xamante ni bi mu ngi ko nekk di dund. Moo tax nag vraiment lu waay di def rek na ci jublu lu baax. Adji Sarr, Ngoné.
Waaw, Adji Sarr moom, bu ñu nee aji dem na, aji ñëw na, aji moom ku ne xam na ne ba mu tooñee wàlliw ba tey ci dem ak a ñëw la dikk. Aji yor ay béjjënu jëm, yaakaar naa kenn mënu koo engagé. Nee naa leen aji ku ko yennu ci bu saa su nekk di nga ko wàccee. Bu dee nee nañu dem na aéroport bu ne nag seen nañ ko fa ak valise am. Nit ñi di ko wax naan bu teyee ñu ne mi ngi Suisse, bu gannaaw subaa mu ne France, ba mu nekkee Sénégal kër gu ne ku ne aj na aj ajal ko ba ci kaw, waaye boo koy wàccee waat sax du xam, doo xam lu tax nga koy teg. Lu tax? Parce que dafa nekk ci nit koo xam ne dafa jubul. Booy dox ci dara loo xam ne daraay jubul, li ma koy waxee ci saa su nekk, mel ni kuy liggéey usine meew di wax lu la sax, dëkk nduuleen këri kaw, di añee duuli paraan, di reeree fenel gan. Loolu boo ko bëggee jël def ko sa jukko, yor ay béjjënu jë kenn mënu laa boot, nga taxaw xale bu ndaw lastandeeru taxaw say taloo 50 centimètres ne dañ maa coppati violé ma, ñu wax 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 nga insister, ñu utal la ay garde, utal la ay lépp, teg la ko te tegoo ko dara lu dul ci ay fen, te ku ne xam ne fen du bi jaaw. Nee naa la Ousmane Sonko tubaarkàlla macha Allah, ku ko mës a laal rek diig nga, ku ko mës a tooñ wàcc nga. Ci xale bu ndaw nga taxaw, ndax lan? Politique kase ñu jiital la, jox la xaalis, te xaalis boobu ñu lay jox noonu.
Donc da nga naan xaalis.
Waaw, xaalis jiital te xaalis boobu ñu ko joxoon tey ji pour nga xaalis boobu du la jariñ dara, ndax la liberté coûte très cher mais y a pas de prix. Yaakaar naa ne nga génn libre, bëgg a dem marché dem fa te kenn du la gunge, nga bëgg a dem, nga bëgg a baali génn dem te kenn du la gunge, nga bëgg a dox sur la rue te kenn du la gunge, garde rapproché dara du la topp. Kon yaakaar naa ne loolu dafa nekk loo xam ne nit wu lu nekk war nga koo sàmm, ndax Adji Sarr tey li mu nekkee moo ko teg boppam. Ñu lay rawale ci aéroport yi di la yóbbu, di la yaal yaale, bu tey ñu lay denc ci ay kër di la nëbb, ay garde di la garde. Nguur ga amoon amatu fi de, nga toog ay garde rapproché di la garde, ñu naan ay sécurité di la garde, ngay dem ñu dar la, jox la oto tegal la ci, loolu amatul. Adji Sarr bu fekkee dafa dellu si waat Sénégal, lu mu war a doon la, ndax sàcc bu du raw Bamba jarto yàq nelaw, ndax mandat d'arrêt international yaa ngi fi. Ndax Adji Sarr tey mënoo fee tuumaal nit depuis 2021 ba tey 83 wala de plus ay bakkan des fi, rayante bi am fi, Sénégal metti ba fu Sénégal yi yaakaar naa ne fi ñu toll nii Adji Sarr añ ko yóbbee. Ndax boo xoolee problème Adji Sarr li mu jul ci réew mi ba askan bi jàkkaarloo ak yooyu, xam nga ne kii même bu dee sax état da koo bàyyi tamit, barki Nabil Moustapha, yoon day teg, dafa war a teg sax, yoon daf ko war a topp sax ba mu sës.
D'accord Ngoné, en tant que quand même une voyante, en tant que kuy gis ku Yàlla di may itam, parce que aji tolloon na fi boo ay jamono yoo xam ne ñëpp la traumatisé woon, jamono yi muy toog di wax, di insister, di wax Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko dama bëgg justice. Tey ku ne la woon dina dem bay daw di làqatu, Ousmane Sonko toog rek ñu rawale ko mu daw, est-ce que di nga ko gëm?
Non, parce que boobu jamono boobu la mu foogoon la. Parce que dañoo tegoon ci loxoom lu wóor, xamal ko ne Ousmane Sonko bu ñëwee dañ koy tëj, parce que mission loo xam ne lañ ko joxoon, loo xam ne aji nekkul woon aji, mais dañ ko am luñ ko soloon, mu solu ko ñëw taxaw pour jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, faagaagal ko. Mu taxaw ci lu leer, ba muy taxaw naan yor naa ay vidéo, ba muy taxaw naan yor naa nangam, ba muy taxaw ne yor naa nangam, boobu da koo teg ci fu leer, ndax dafa yaakaar ne Ousmane Sonko day nekk nit koo xam ne manquant la, boo xam ne dañuy dem tribunal ñu yaal yaale ko, wax ko lu ko saf, jël ko tëj ko ci kaso bi, comme ni ñuy def Karim Wade, def ko ki nga xam ne mooy Khalifa Sall. Noonu lañ yaakaaroon mën nañ ko def Ousmane Sonko, te du benn de. Ousmane Sonko force tranquille la de, barki Nabil Moustapha. Da ngay jéem-jéem ba sonn ñu teg, dañoo dawal ci Adji Sarr ba sonn mu tëlee, ñu indi Mame Mbaye Niang. Moo tax ma naan ko Ousmane Sonko mën a football nag. Lii tamit lan la? Ñu indi Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang raté, ñu daal di indi keneen, vol de téléphone, viol ba ci vol. Nga war a xam ne seeni mbir yi ñuy jël di ko teg nii tegul fenn. Adji Sarr ci boppam en personne, fu mu mënta nekk, xamal ne mandat d'arrêt international dina ko fekk. Bu dee sa fa génn Sénégal ñëw nag moo gën ci moom ñëw toog ci réew mi te wax li nga xam ne mooy dëgg.
Bamba, dëgg naal bu ko waxee, wax li nga xam ne mooy dëgg, wax li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw yépp, yaakaar naa moo koy may jàmm, moo koy décharger. Su ko defee sénégalais yi mën a xam lépp lu nekk ci ginnaawam. Waaye boo xoolee nga taxaw sosol ay nit koo xam ne ku ne weng, Adji Sarr moo la gën a xam ne nekkul ci dëgg. Ndax xam naa ne audio MC Niass leeral na lépp. Ndax Adji Sarr tey boo xoolee bañ ne dañ koo violé, amul ndey, amul dara.
Dëgg la.
Aji yow kii man lu ne risqué naa ko ndax Adji Sarr. Plateau bi laa daan nekk ñuy saaga sama ndey, di ma wax lu ne en tant que jigéen ak yërmande. Dama ko yërëmoo ndax bu ma déggee ne dañ koo violé, waaye bu ma demee ba ci biir dégg xale bi ay bëtam wow, bu tayee mu wax ñaata kanamu Adji Sarr. Adji Sarr avec ses trois visages, chaque jour mu génnee kanam gu gees, chaque jour mu génnee wax ju bees.
Neel diis kay.
Tey aji di muur, bu gannaaw subaa ñu yërëm ko, bu gannaawaat suba mu wax beneen wax. Dañoo dem ba Sénégal ñëpp xam ne kii du nit ku baax te fenkat la, te dafa am ñu topp seen ginnaaw. Te nag problème bii dafa am ay bakkan yu ci rot. Xam nga man lan laa bëgg? Justice moom na ma doon toogee ak ña ma àndaloon naan justice pour Adji Sarr. Ñun nag noonu lañ yaakaar yàqamtee ñu naan justice pour Adji Sarr, ñu def retour pour askan bi, ñaata bakkan ñi fi rot ak lépp la xam ne loo fi jot a xew.
Pour askan bi.
Gis nga problème yi fi am, nit ñi fi dee, ñii ñu amputé leen, ñi ñu tëj leen kaso, te lépp li nga xam ne moo fi topp ba 2023 lépp ci base bi yëpp Adji Sarr la jóge. 2021 lépp ci Adji Sarr la. Xale bu ndaw nag mënoo créer li nga créer Sénégal, mu am ay bakkan rot si, nga toog ca Europe naan da ngay ndaataa talax brise de mer bi di la ëpp, nga toog yor sa xaalis di def lu la sax, di ubbi say restaurant yooyu yëpp. Te xam nga lan la li ma bëgg sax mooy Jomaay ak Sonko nañu ubbi dossier bi nu mu gën a gaawee. Parce que ku mel ne Adji Sarr waruñu koo bàyyi muy ndaataa talax ci réew mi na day tukki di dem ak a ñëw. Parce que lu tax? Parce que bu ëllëgee ku mel nii keneen ci opposition bii nga xam ne dañoo capable, mën nañ jëlaat lalaat ay yeneen i ndigg sërëx pour lalal ko nit. Te lu mel nii dañ cee war a taxaw, Bamba, nu mu gën a gaawee. Parce que Adji Sarr moom kaawam dañ ko war a lijjanti fu mu mënta nekk, ndax Ousmane Sonko lañ doon wax naan ñi dee Ousmane Sonko nangam naam, léegi ku leen rey, ku leen rey ku dul Adji Sarr?
Dëgg la.
Adji Sarr leen rey de.
D'accord.
Kase moo fi créé li tax mu am ci.
Alors directement ñu ñëw ci Yacine. Yacine, personnellement li ma lay laaj mooy Adji Sarr lan la la dunduloo? Pape mi nekk ci studio bi, soo ñu mënee wàññil bruit montage boobu noonu, je sais pas montage la, mais bàyyi ci xel Pape, ñu ngi koy am ba fii. Yacine, Adji Sarr personnellement lan la la dunduloo, lan nga souffrir en tant que?
Souffrance bu méttee méttee métti. Du man rek. Souffrance bu metti.
Ok.
Askan bi ñëpp a souffrir. Damay ñëwaat ci lu Ngoné wax rek. Adji Sarr waruñu woon toog sax di xaar. Waroon nañoo yebal ay éléments ñu dem ba fi mu nekk. Wala président bi woo dëkk ba mu nekk, mu woo président bi, parce que Adji Sarr dafa taal Sénégal.
Ñu jëli ko.
Reylu ay xale yoo xamante ni seen yoon nekku ci. Gis nga bu doon dëgg sax jaru ko. Rawatina muy ay fen. Ndax lan? Xaalis nga jaay sa ngor, jaay sa dignité, jaay sa personnalité ci jigéen. Li nga xamante ni jigéen mooy éduquer, mooy defar dëkk, mooy defar kër, mooy defar biir néeg yi. Mais Adji Sarr tax na tey jii ku doonoon jigéen rek bëggatoo doon jigéen ndax jëfam ju ñaaw, ndax jëfam ju salte, ndax jëfam ju yées.
Da ngay rus sax.
Nga ñëw fekk benn gor bu Yàlla baaxal, mu bëgg réewam rek, réewam rek tax koo jóg. Nga ñëw ñu lay dugal ci ay complot. Buñ ko doon jox ay milliards jaru ko. Waroon naa xalaat tey jii lii nii ko ci fekk.
Ñàkk ngor ak réew bu ak nguur gi fi nekkoon
D'accord.
Te xoolal liberté ni mu neexee.
Yaasin.
Yow xañ nañ la sa liberté totale fu ne,
D'accord.
Foo dem ci àdduna patriote yaa ngi fa nag.
fu ne, fu ne, fu ne, fu ne.
Danañ ko rëcc réew ba mel na poussière.
Yow nga def benn affaire ba pare, yow wane nañ fi sa photo bi nga ëmbee sa faru jaaykatu téléphone bi. Ah, yow sa jëf ju ñaaw, yow sa waa dëkk ñëpp xamal ne la yow dangaa fen ba tas sa dëkk. Tas dëkk ba nag ñëw Dakar, ñëw Dakar tas ko, tegatuñ ci dara. Sénégal la Adji Sarr tas. Xoola jeunes yi ci dee, xoola police yi seen loxo yi dagg.
Bari na. Lu mësta am Sénégal sax moo am.
Lu mësula am Sénégal, ah, lu mësula am Sénégal.
Histoire retiendra ndax benn xale rek.
Nga taxawaaloo taxawaalu ba perte, ñëw indil ñu.
Alors Yacine, bala ngay ñëwaat ci, bala may ñëwaat ci Ngoné Diab, juste li ma la bëgg a poser question mooy en tant que patriote wala en tant que nit bu bëgg Ousmane Sonko, yan période nga mës a toog di ko dund, di ko souffrir ndax Adji Sarr?
Lu mësta ñëw se am Sénégal.
Bi manifestation yi takkarnaasee, li ma ci gën a metti ba gën a metti, jour boobu dama jooy Ngoone, mooy jeune bi dëkk Kër Mbay Fall te yoonam nekk ci, dafa génnoon doon déplacer, mooy cag-cag bi.
Dafa mel ni man maa ko jur, dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay ak Fallou ak xale bi wooroon ba ngoon jot, police yi boom ko yëmbal. Jour boobu dama jooy parce que dama am naqaru xol.
Wallaay, elle va payer les pots
Parce que boo juree rek, boo xamee li ci ëmb, xam li ci wasin, doo bëgg lu xuri sa doom, kon doo bëgg lu xuri doomu jàmbur. Looloo ma gën a naqari ñi ci dee am avenir, seen waa kër yaakaar leen, seen famille yaakaar leen. Adji Sarr ñëw fen fen bu toll nii ba xale yi ñàkk ci seen bakkan, ñu bàyyi ko. Li ma gën a naqare, niñ ko bàyyee moom muy dox nii ak tey bakkanam moom, muy lekk di naan, di tëdd di nelaw, di xàppi.
Dañ koy war a jóg de.
Lii moo ma gën a naqari.
Ni mu war a gën a gaawee.
Adji Sarr dañ ko war a dem jëli teg ko fii monument de la Renaissance bii.
D'accord.
Sàcc bu dul raw jarut a yàq nelaw yow.
D'accord. Alors Ngoné Diab, tey lan ngay, ban souvenir ngay am aussi bu naqari rek, rawatina bés bi nga xamante ni bi aju yendu na tribunal, daanaka xaw fa fanaan ba 4 heures du matin di wax ci lu ñaaw ci Ousmane Sonko?
Waa jour boobu yaakaar naa ne ñëpp, képp kuy sénégalais da ngay rus. Képp kuy mag da ngay rus, kuy xale da ngay rus, ndax kaddu yu ñaaw yu salte yoo xam ne dañ ko dégg ci ay nit. Te kaddu yooyu nga xam ne Adji Sarr moom la yóbbu tribunal, xaaruñu ko fa woon. Ndax tey jii man ak sama morom am na ci ñoo xam ne tey bu ñu toogoon dañoo dog woon ba bu ñu gisee image Ousmane Sonko bu ñaaw, comme ni ko Adji Sarr waxee woon ci jëfin ba ca defin ba, na ma waxoon ne moom la ko préparé ba ñu ne caméra bi ak ñaari pistolet yu Ousmane Sonko yoroon, lépp loo xam ne moom la Ousmane Sonko yoroon ak Ousmane Sonko ni mu ko doon malmené, Ousmane Sonko ni mu ko doon def, loolu la Sénégalais yëpp doon xaar. Te boobu bu ñu gisoon caméra de surveillance yooyu ñu waxoon, dina am ñu bëri ñu xàcc ñu xaru.
Billaahi.
Ndax Ousmane Sonko nit ku sell ki mu doon, Ousmane Sonko nit ku baax ki mu doon, li ma naan c'est un phénomène de l'univers.
Sell.
Tous les 100 ans y a un phénomène. Ousmane Sonko Yàllaa ko baaxal, Yàllaa ko beddil, Yàllaa ko def ci xolu jaam yi. C'est la première fois ci histoire du Sénégal nga gis homme politique boo xam ne nit ñi dañ ko bëggee nii, jël ko teg ko ba fi kilifa diine yee kilifa diine yi nekk. Ousmane Sonko ñii def ay photoom, ñii tey di ko takk ay njël la, tey buntu këram nit ñi di ko ziar, ñu barricade ko, nit ñi di ko gën a bëgg.
Mais du hasard nag Du hasard.
Nit koo xam ne nit ku sell la, nit ku baax la. Imagine nit ku mel noonu tey nga taxaw tey da nga koy salteel. Kon tax image yooyu Adji Sarr nga xam ne da ko doon dikk askan bi naan vidéo, ñu teg seen projecteur nar a projeté li nga xam ne maanaam jëf yi ñuy wane les faits. Kon yaakaar naa ne loolu buñ ko wane woon tey, kon c'est Sénégal gu dàq ngay gis.
Ak seen avocat Maître El Hadj Diouf mi nga
Ndax Ousmane Sonko nit ku ak avocat bi nga xam ne yaakaar naa ne ñoom ñett ak Gabriel Kane, ñoom ñi àndoon nga xam ne les trois violeurs dans le vent laa leen tuddee woon. Ndax lu tax? Ndax gis ngeen ko ak Gabriel Kane.
Ak Hélène Gueye, Hélène Gueye, Mati Trois Pommes.
Gabriel Kane Fa mu mujjee ak kii El Hadj ak Maître El Hadj Diouf ñaawoo. Maître El Hadj Diouf ku ne xam ne jiiñoon nañ ko viol ca France, mu ñëwaat Gabriel Kane jiiñati ko viol, Adji Sarr jiiña viol. Xanaa ñii les trois violeurs dans le vent, ñi nañ saraxe silib kat, ñi dañoo war a saraxe silib te arrêté.
Moom nga xam ne Askan bi oyof caleçon lañ ko tuddee.
Barke yeneen bi, imagine loolu tey ñëpp toog di xaar ba pare audio MC Niass rek dafa leeral. Man ba audio yi génne ba xam nga ne ca laa waaf, dama takkoon sama sër ba mu dëgër di plaider Adji Sarr, naan Adji Sarr dafa son, ndayam dundul, baayam dundul. Waaye ba ma demee xool ba xool xam ne kii fee la dëkk, nu mu tëdd ñafu leen la dëkk, si te nduuleen la dëkk, Département feneen laa ca génn.
Nduuleen.
Ndax xale boo xam ne kat man buñ nee rek laa violé, imaginel.
Waa.
Nga war a dem tribunal, nga tumpaas sol sa robe bu ne teng, def rouge danger, Monté say ange, ñu ne déeta waaye nday toppul, donte bu dee nday génn na àdduna, ana tanta, ana bàjjan, ana papa, ana nijaay, ay yaayu élastique, Tanta élastique, bàjjanu élastique, ay tante élastique, ñi nga àndal ñëpp bokkoo ci kenn, surtout si doomu séeréer.
di defante. Man Sarr balaame.
Loolu man moo ma gën a choqué. Man daal fa laa waafee man jax ma xam ne lii nekk na loo xam ne ay dil la. Yow nañ leen la violé, demoo sa kër ndey, demoo sa kër baay, demoo fenn lu tal ñu utal la fa nga nekk, utal la ay sécurité ñu lay garder. Bu tayee ñu ne kër kii nga nekk, bu subaa ñu ne kër kële la nga mel. Loolu moo lay wan ne état topp ci ginnaawam. Waaye nag songu nañ koo xam ne tubaarkàlla macha Allah, songu nañ mbër mu dul daanu, songu nañ mbër moo xam ne Yàlla moo ko samp. Te nee naa la Ousmane Sonko c'est un phénomène de l'univers. Li daloon yonent Yàlla Yusufa rek day génn doon buur, ni ñu ko tuumaale woon ci jigéen. Ousmane Sonko du nitu kase. Képp koo xam ne ku ko mës a toog wax ko tey lu ñaaw, ku ko mës a toog wax ko tey lu bon, ku ko mës a toog tey diffamé ko, Yàlla da lay difformé. Yàlla suñu borom moo ko defal. Képp ku mës a wax ci moom lu ñaaw, dama koo yàgg a wax, rawaan bee am doole. Ousmane Sonko rawaan bu am doole la am, barki Seydina Mohamed. Kaso mission donc ko fa yóbbu. Yow ñu barakaade la 55 jours, mënuñoo fexe ba jël la.
Ba jël la.
Nga nekk ci réew mii, nekk ci Sénégal, nekk Casamance, fu ne ñuy wër pour mën laa jàpp, nga xam ne Yàlla suñu borom am na lu mu def ci yow.
Donc
Nga tëdd ñaata weer lekkoo naanoo, perfusion dafa mën a téye nit ñaata temps lekkoo naanoo, nga xam ne Yàlla suñu borom dafa am lu mu namm ci moom. Ñu sotti la poison ngay dund. Ñu barricade la, xale yi di la ziar. Tubaarkàlla macha Allah, ñu saltel la, xale yi sellal la, nga xam ne Yàlla suñu borom am na lu mu def ci moom. Du nit koo gis rek dugg ci moom yàqu ko, diffamé ko, difformé ko. Am na Yàlla suñu borom loo xam ne moo ko def ci moom. Te Adji Sarr mii, elle va payer les pots cassés fu mu mënta nekk ci àdduna. Man lan laa wax, ñii dañu bëgg a yéex. Dafa yéex.
Ñoo yéex. Dafa yéex.
Dafa yéex ci mbir mi.
Dafa yéex.
Ak ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu Sénégal, ñi nga xam ne ñoo sàcc suufu Sénégal, dafa yéex. Gaa defuñu ko fi nguur goo xam ne nguuru fayonte la, mais ku mel ne Adji Sarr waruñu ko woon sax seetaan muy génn dëkk bi. Sàcc bu du raw nag Bamba jarto yàqi nelaw, mais ku mel ne Adji Sarr waruñu mën a seetaan Adji Sarr di génn dëkk bi. D'après li fi xew ba tey 2021 ba tey, tubaarkàlla, ñu raxoo ci Covid, ñu tëj ñu, lépp am fi. Tey am na ci ñoo xam ne tey ci problème Adji Sarr bi ba tey ci la Sénégal yëngoo, ndax lan? Benn xale boo xam ne 22 ans la am, tojum réew, xale boo xam ne dañ koo préparé sol ko yàppu mag.
Waaye ëppal na 22 ans waaye ngoone.
Ah.
Adji Sarr.
De mère xale laa ko teg. Dama ne kii boo demee moom sama yaaya maase.
Adji Sarr ëppal na 22 ans. Parce que xale 22 ans du fekk kilifa gu mel ni Ousmane Sonko mu di ko tuumaal ci ay affaire de viol.
Baax na.
Ba pare ñu topp ci li ko neex, di ko tegal ko ay garde ah tegal ko ay ravitaillement wam, manqué wul dara.
Du xale. Adji Sarr de, boo demee.
Yaa ngi dégg, Adji Sarr ci boppam nañ ko dem jëli plus rapidement nu mu gën a gaawee.
Moom ak yeneen Yàlla couleur de Yacine.
Waaw, nañ ko dem jëli, loolu mooy dëgg.
Xam naa ba jógul ñëw Sénégal.
Loolu mooy dëgg.
Xale ba soloon belefete ba yoroon drapeau ba, xam naa bu dul aji na ma jaaxal. Kii dama naa ne moom ak sama yaay.
Ousmane Sonko nag Ousmane Sonko nag, li ma koy wax, jeunes yi ci boppam, sénégalais yi ci boppam, Adji Sarr la ñu soxla mu ñëw immédiatement.
Ci nu mu gën a
Parce que Adji Sarr dafa toog ci suñu xol yi ba tey, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, ndax lim fi dëgg noonu dinañu wax fan la ko teg, lan moo tax mu def ko ak lan moo ko jaral ba mu taal dëkk bi.
Yéeme na de. Yéeme na de. Yéeme na de.
Waaw, Adji Sarr moom na ko état bi dem jëli plus rapidement indi ko Sénégal. Yaa ngi dégg, yoon def liggéeyam.
Yaa ngi mel ni
Bamba, loolu mooy yoon sax.
Yaa ngi mel ni ku jàkkaarloog Adji Sarr.
Waaw, loolu mooy yoon sax, Bamba.
Non, Adji Adji Sarr de- Adji Sarr de, barke Seydina Mohamed, jamono jooju su ma tasante woon ak moom dama koy lekk, dama koy lekk.
Parce que boo xoolee tamit dafa yàgg mbir mi dafa yàgg. Bëri nga ci ay morom de, ndax wax dëgg Yàlla lii fii Sénégal yegg yëpp. Rayante beeg defante bi nit ñi ñàkk seen bakkan.
Adji Sarr warul woon a fay warul woon a sax dox Warul woon a nekk ci jàmm.
D'accord.
Li mu teg Ousmane Sonko yëpp, li mu teg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa jóg uniquement pour réewam, uniquement pour askan bi, uniquement pour liggéey Sénégal.
18 millions.
Ah, Macky ñëw ne loolu du fi am, jël ay complot di teg ci kawam lu ne, barricade buntu këram. Waaye dama naa ko gis nga, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Nga barricade ko, ñëpp naan borom barrière or ba ca cité kër góor gi. Sénégal di ko gën a bëgg. Nga koy mettital, di ko teg lu naqari, di ko teg lu metti. Ah, doomam waroon a génn dem defi bac, amul bac. Ah, loolu yëpp teguñu ko fenn ci lan? Bëgg nguur, politique.
Politique rek.
Ah.
Politique.
Non, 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 régime bi fi nekkoon seen politique dafa salte.
Lépp lu Lépp lu ñuy teg rek ci
Ñooy yàq dëkk bi, yàq Sénégal. Depuis 2012 ba tey Sénégal amuñu woon jàmm.
D'accord.
Waaye sant Yàlla bi ñu Yàlla indilee Jomaay ak Sonko. Waaw.
Merci. Alors ma ñëwaat ci Ngone. Ah,